Nekk ci àdduna si suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Sen TV, bienvenue chez vous.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أرى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal sunu kilifa gi Haji Bugaan muy am jàmm rek, di nuyu sunu sëriñ Haji Ndoy, di siyaare saale bu daara ji, waaye nag nuyu sunu xarit Ablaye Ba Tolier. Waxoon naa leen mu nga dëkk ca Guumun. Guumun sori na de ci Tiwaawan, waaye soo ñëwoon ne ko fi dàq tôlier, gën fee dëggu, gën a jub, ñu ne la demal ci Ablaye Ba. Loolu lañ lay wax. Man samay oto yëpp moo ko yor, yëpp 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 yëpp. Lu xew rek ma ne ko Ablaye, oto bi nangam, mu jël yóbbu. Su deferee ndooy day indi oto bi gaare ko dem yoon. Billaahi du bëgg ma teg ko bët. Nu xaalis ba bëri bëri dana ko fayal boppam, toog dama déglu. Léeg-léeg ma toog 2 weer, dama koy fàtte, dama koy fàtte, waaye su ma ko waxee mu ne garaawul, ñooñu moom amuñu problème. Gis nga ndooy ci lañ nekkoon démb, muy njub dafa am solo. Gis nga coow lii ngay dégg, olof dafa am baat bu mu wax: wan ma ma gis, wan ma ma gis. Gis nga yii ñuy jaay yëpp di ci bind fii, seen mbind yooyu day faj nangam, day faj nangam, day faj nangam, te ki ko bind moo la gën a feebar. Ah, moo la gën a feebar, mais nit ñi duñu yeewu. Léeg-léeg garab ñu wax la ca dara, nga liir ko rek gaaw uuti ko, te soo ko naanee yëg ni mu ngi lay bili bànne. Man su ma naanee garab damay mel ni ku màndi, laaj ko saaliw. Su may dox damay kay kay, parce que nit ku ne ak organam. Yow sa organe li mu àttan, sama bos mën na koo bañ a àttan, mais loolu la nit ñi dul calculer. Sa organe yow li mu àttan may la ko, mën na ma koo bañ a may man. Moo tax desaloon naa garabu CA 5000, kenn du ko wax ni xaaral ma jox la ko, mais est-ce que organe am àttan na ko? Mais nit ñi duñ xalaat ci loolu. Njub dafa baax. Moo tax alquran wax ci ki doon laaj njub ak naafiq: yaquluuna bi alsinnatihim. Lii mooy alsinna, lisaan a ngi nii. Yaquluuna bi alsinnatihim maa laysa fi qulubihim. Yàlla nee na Ablaay, nit a ngi wax ak yow wax ju neex, di la tagg: dégg naa li Iran wax ci yow, moo tax ma indi sama oto, waaye bu paree da nga kontaan. Oto ba pare mooy la baal ma ba fan yi dama doon séentu laa jotul. Nga ne ko sawaay waxoo moo li Yàlla ne li yow noppil, yaa waroon a gën a xam ne li nit di wax nekkul ci moom. Noppil, noppil. Ne ko damaa yor kër, yor njaboot, di fay courant, di fay ndox, sama téléphone bii dama koy fay. Demal boo amee indil ma liggéeyal la, parce que dama yor sama kër, bañu ma. C'est ça le problème. Mais koo ko def mu mere la, mais bu ko faale, soo ko faalee, defal ko lim bëgg, fayu la, sa jabar song la, laaj la dépense, ngay xaar waaja, xam nga lu mu lay jural ak trian. Danga ko naan ñii ci kër gi man la leen Yàlla dénk, seen añ, seen reer, seen ndékki, waaye ci liggéey bii la ko jaaree. Fay ma, ma defaral la. Boo ko amul demal téye ba Yàlla may la ko nga ñëw ma defaral. Lii du yàq ànd. Looy baaxul.
Lii mooy tëj fal baaxul. Ablaye, li ma lay xamoo ko sax, yaa ngi naan un rek. Ñi ma xam yi nit xam nga lu tax nit garaaw ndoy buñ la ko laajee lay wax ngeen ne contour yiñ koy xamee nga mënula yegg mooy xel, mooy xol. Lan moo ne ci xelu Iran bi wax ak man? Est-ce que lim ma wax moo ca ne? Lan moo ne ci xolu Iran? Cofeel gi muy oote ci man, est-ce que moo ci ne? Est-ce que du otoom bi tax mu ne daf maa sopp ndax lim dégg ci Iran? Noo koy xamee? Xam lay doo ko xam. Sa jabar sax tagg yam lay tagg doo xam dëgg la am déet. Sa doom noonu, Iran mii wax ak yow noonu. Moo tax olof ba waxoon ne wan ma ma gis bala maa gëm li nga wax. Gisoo gaa yi wër ci réew mi, waaye politique fii, coow fii, ustaas yi jaar gauche jaar droite, wax taggatekat yi di taggaati, jaru ko, jaru ko. Man Iran de laa wax, man télé bii bu ma ko yéenee ndam, du ma ne bu ma doonee DG laa koy doog a liggéeyal, déedéet. Mais damay wan Bougane rek li ma man, sama participation ci télé bi ak laa koy jox. Baaxul nag gaa, xaw ma dara, waaye dinaa ko ko jox. Mais du ma ne tant que faluma, tant que faluma. Est-ce que xam nga disque religieux bi man lañ ko jox? Ma soo ko dégg. Disque religieux bu Sen TV man mii maa ko yor, mosuma ci wax ak oustaz. Am na ku mosoon bëgg émission wax ko Pape Diène, Bougane ni ko na ko wax Iran. Mais boo toppee loolu daf lay indil tiraillement, indil la ay détails yaag sa mbokki jàngalekat yi, jaru ko. Nañ góorgóorlu rek sénégalais. Waaye buñ ma falul duma def, suñ ma jiitalul duma dox. Mën naa ko, boo ma fayul duma la ko defal, kenn du ko def. Man Bougane tourné naa ci télé bi 2 heures, laaja ndooy mi, 2 heures du matin tourné naa guddi ba fajar, may ñibbi grande mosquée, yem ci benn selmaxa bu yëf yelwaani, ma jox ko la ma am, noonu la wàññi koo ñibbi te di ci jigéen la. Tourné naa 5 heures, tourné naa tey luñ tourné 4 heures moins 5 heures moins. Mais li ngay liggéey bés boo jullee ñaan ko, mais bala ngaa pare ci sa njub ba dem ak geestu fekk na seet dee ñëw nga dee. Looy doyee ay daayira, looy doyee ay mbooloo, da nga leen bëgg a nax lekk seen xaalis, mais yaa gën a xam ne jubbanti woo leen, parce que juboo yow ku jubul nu muy jubbanti. Ba suba ci waxtu incha allah.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟